Affaire mbay si lu ñuy yëngu.
Affaire soble.
Soble, ceeb, yëpp lu ñuy béy, lépp lu mbay daal lu ñu si yëngu. Waaw, fan yii moom dañoo doon liggéey affaire soble. Macha Allah, Yàlla def na nag campagne bi métti woon na si ñun lool, ndaxte li métti métti bi mooy intrant yi cher na, engrais cher na, waaye liggéey nañu ba soble bi génn. Mais tey lu si problème mooy daal prix bi. Tey gis ay baana baana yu ñëw pour jënd soble bi mooy suñu problème tey.
Maanaam lépp a yokk.
Waaw, lépp dafa cher, engrais bi cher na, lépp loo xam ne intrant bi cher na ba pare.
Li ñuy wax nag, problème mu soble bi moom ñun ñëpp la jaaxal, ndax béykat amul lu dul mbéy. Te duñ jëli woon ci banque bi bor ay millions. Man mii rek sama GIE mi ngi si 47 millions, te béy nañu ko mu ñor si jàmm, mais gisuñu fu nu ko jaayee. Fi mu ne am na soble yoo xam ne ñu ngi leen di trier, te lii dama defe ne sax xëy na état da ko yëgul, ndax xanaa bu ko yëgoon dana sacrifice def leer na benn moyen au moins pour trouver solution si lii, ndaxte ñun sunu lépp si soble bi la ñu ko def. Tey noo ngi nii toog di ko xool, mu ñuy xool. Baana baana daa xëy ba ngoon jot, benn baana baana ngay gis mu jënd fi lu toll si ay benn une tonne wala 2 tonnes. Li si des ñoo ngi trier, ñoo ngi def leneen. Kon nun ñu ngi wax président lii na mu gën a gaawee, ngir Yàlla nanu si dimbali, parce que béykat amul lu dul béy. Doom yeeg surga yeeg yëpp si la ñu yaakaar. Ren defe nañ sax daanu am problème ak surga yi parce que si la ñu leen war fay te amuñu, jaayuñu ko. Kon dafa nekk benn jafe-jafe boo xam ni bëgg nañu daal vraiment état jot si lii, ndax lii dama defee ne bu fekkee ni gis na ko, yaramam dana daw mu mën wut solution boo xam ne bii dana mën a dimbali si situation bi ñu toll. Situation bu critique la ñu nekk nii.
Est-ce que mbay mi tamit amul jafe-jafe comme engrais yu cher ak yooyu?
Loolu moom si la ñu jóge, ndax engrais bi nu ngi ko doon jënd benn saako bu ne 16 000 francs, mais def nañu suñuy moyen, jaay suñuy xar, jaay suñuy mbaam ba am lu ñu mën a engrais ba am benn rendement bi. Mais bi ñu génnee def ne ku doon te Yàlla Waalo Waalo gën a ñuy wax Waalo gën a aay, tey la gën a nekk si ñun problème.
Waaw, fii de ni mu demee mooy ñun comme ay producteurs lañu, dañuy liggéey, bu ñu béyee ba pare après ñëw indi ko fii continuer di jaay si marché bi. Bu fekkente ni gis nañu client ñu ñëw jaay. Mais fi ñu toll daal xaw na diis daal. Naa ko fi ñu toll daal xaw na diis daal, parce que soble bi récolté nañu ba pare, mais jaay ka xaw nañu të. Parce que sénégalais comme dañu daan jënd soble ba pare, ay maliens yi dañu daan jënd boobu ba léegi Mali ñëwuñu jënd, ay Gambiens yi gisuñu leen, suñu soble yi daal ñu ngi taxaw nii moom. Te waaw, fu ñu toll bu ñu récolté ba pare fii la ñuy ñëw teg pour mën a jaay soble bi. Non, prix moom gisuñu prix sax ba muy cher, parce que luy cher mooy nga gis koy jaay, te fii ñu toll gisuñu kuy jaay ba ñu koy jaayee prix bu cher. Léeg-léeg dañu ne ñu toog ay fan sax duñu gis kuy jënd, xanaa ñu yëpp yóbbu Dakar dem wanteer rek dellu si waat. Te xam nga soble bi nu mu maanaam intrant yi ñu jox ni mu nu seere ba pare te mënuloo jaay, looloo xam nga diis na trop.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen Leral TV. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla ni ko Yàlla dool jàmm defal ci barke Seydina Muhammad. Li ñuy wax sama mag gi wax rek, sama jarbaat bi wax rek laay dolli. Abdourahmane Diop Alassane Mbaye laa tudd, maa ngi dëkk fii ci Ndiaye. Man mii di wax ak yow, sama soble nga ca Dakar. Ba mu demee ba Dakar ñu ngi ci doon fay saaku 700. Dama sama doom dafa mujj a gedd sax sànni ko foofu, te maa ngi war a fay dégg ma lu ma dégg ma 3 millions man ci sama kër rek. Te GIE bi loolu Abdourahmane GIE bi rek mu ngi 47 millions. Ñun lu mat 8 GIE mu ngi ci Njaay gii. Engrais ñu ngi ko doon jënd dégg ma 9000, ñu naan seer na. Tey ñu dem dégg nga ma ba di ko jënd ay 16 000, am na ñu jënd 35 000. Soble bi ñor, nu yaakaar përe mënuñu jaay. Am na ci ñoo xam ne tiré nañu ñaari yoon, mënuñu fexe ba mu jar. Boo amee 100 saako nga tiré ko, 20 ya dem na, nga tiré ci beneen, 15 dem na, kooku lu ca des.
Yéen kilo bi ñaata ngeen koy jaayee?
Kilo bi fi toll nii mi ngi si 115, 125.
Sac bi ñaata ngeen koy jaayee?
Sac bi boo calculé dafay toll ay 6000 du ko passé.
Maanaam sac soble fii mën nañ ko jaayee 6000.
6000 francs, waaw.
Léegi en gros ngeen di jaayee yéen?
Waaw, en gros, waaw. Ku bëgg a dajale ay gros, ku bëgg it loo bëgg loo tolloo ñu jaay la loolu.
D'accord, léegi.
Mu dimbali nu ndax sonn nañu. Toll nañ si situation boo xam ne bu ndimbal amul vraiment dana metti ren lool si Waalo gi, sunu digganteeg banque bi, sunu digganteeg leneen. Kon daal ñu ngi koy tàllal loxo na mu gën a gaawee mu dimbali nu si situation soble bi.
Mbokk yi.
Comme teg ko ci mbay mi, parce que ñun amuñu lu dul mbay, te bu ñu sañoon Ñoom dinañu jël seen loxo teg ko ci mbéy mi, parce que engrais bu cher ba pare te bu nu ñorlee mënuñu ko jaay, xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Parce que ñoom dafa mel na seen itte jëmul si mbéy mi dox, parce que bu fekkente ni ki nga war a jox engrais yooyu dafay cher ba pare te bu ñorlee doo ko jënd, doo fexe mu jar, xam nga kooku jàppale wuloo ko. Kon dafa mel na politique gu Sénégal daal jëmul ci mbéy mu avancé, dafa mel na daal tëj ak tijji si la ñu jëm, mais du affaire mbéy mu dox moom.
Kooku nooy fayee? Lu ñuy ñaan Macky Sall mooy ñun ñi defoon nañu yaakaar ci moom, moom la ñu daan noyyee, surtout man mii de, man de ci ñi ko bëggoon laa bokk. Waaye diggante daaw ak ren day wax dëgg Yàlla sunu mbéy mii nga xam ne, parce que ñii mu bàyyi ñu di fi dugg, suñu fekkee ñu ngi fiy béy tu war ko mën yóbbu bitim réew, mu bàyyi ñuy jaay fii, nunoo jaay nun te nguur yi fi jaar yëpp mosuñoo bàyyi, dégg nga maam, borom doole di fi béy. Ku fi béy da nga ko war yóbbu bitim réew, ñi war a béy fii jaay ci réew mi. Léegi nag moo daf bàyyi ñëpp di béy, kon nan ñun sunu loxo jotul sunu gannaaw, fu nuy jaayee? Noonu daal la ñuy ñaan na ci def ndimbalam banque bii. Su fekkee dégg nga ma nam Ablaye Wade defoon fay banque bi, nu des ak sunu xottu tool defu ko. Xiif xiif bu métti no booba léegi noo ngi jënd ceeb ay 35 000 par bërigo. Kooku borom kër mën na ci dund ak dépense? Kooku noo ngi ñaan daal nañu dimbali nu mu gën a gaawee.